Moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ba tey ñu continuer ci leeral gi ñu doon def. Ñu xam ne diine ji mat na, te bi muy mat benn tariqa amul lu dul benn tariqa, mooy tariqa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sharia. Sunu borom tabaraka wa taala wax yonente bi ne ko: summa jacalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha wala tattabih ahwaa alladina laa yaclamuun innahum lan yugnuu anka min Allahi shay'a wa inna alzalimina baaduhum awliyaau baad wallahu waliyul muttaqin. Mu ne ko teg nañ la ci yoon wii di sharia ci mbir mii, fattabiha, na nga ko topp, fattabiha, na nga ko topp, wala tattabih ahwaa alladina laa yaclamuun, waaye bul topp bànneexi ñi nga xamante ne xamuñu. Kon képp ko juyoog sharia, lépp loo toppati rek bànneex la. Mu ne ko nag innahum lan yuxnu anka min Allahi shay'a, na nga xam ne ñooñu duñu la amal benn njariñ fa Yàlla. Wa inna zalimina baaduhum awliyaau baadi, tooñkat yi lenn ci ñoom ñoo méngoo mbiri ña ca des, waaye wallahu Yàlla waliyul muttaqin, moom moo méngoo mbiri ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, te mooy ñi topp sharia am, bañ a jadd, bañ a jël yeneeni mbir. Sunu borom dellu wax ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Al yawma, tey jii, akmaltu, matalal naa leen, lakum ñe leen, diinakum, seen diina, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Ma matal sama xewal ci yéen, gërëm naa lislaam mu nekk seen diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee mu ne: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Malikun fil Muwatta. Yonent bi bi mu fi jógee mu ne bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xamante ne day du ngeen sànku, du ngeen réer, du ngeen ci jàppee. Ñaari mbir yooyu mooy yan? Mu ne kitaaballahi wa sunnata rasulihi, alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu Malik nett na ko ci Muwatta. Naka noonu Imam Malik ci boppam wax ne: qubida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxat tamma haasa diina wastakmal wa innama yanbaghi an nattabiha asar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jëlee nañ ko fi, biñ ko fi jëlee fekk ne diine ji mat na, diine ji mat na, matal na ko sëkk. Kon dafay Yàlla jaadu ci bépp jullit nag muy topp ci jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp alquran sunna. Képp koo xam ne sos na biddaa te nekk boroomam xel, dana xam-xam gu leer nañ ne loolu bokkul ci diine, ndax lépp loo xam ne dafa ñëw ginnaaw aaya bi te mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, loola lu ñu sos la, loolee lu ñu war a moytu la, te xeeti tariqa yi yépp ginnaaw aaya bi dafa ñëw. Kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ibnu Wahab nettali na, nee na jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: sa yakunu fi ummati dajjaluuna kaddabuuna yatuunakum bi bidain min alxadiisi lam tasmacuuhu antum wala abaukum fa iyaakum wa iyaahum laa yuftuunakum laa yaftinuunakum. Rawahu Ibnu Wadaax. Abi Hurayrata nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa yakunu fi ummati, nee na dana xalsat naa nekk ci sama xeet dajjaaluuna kaddabuuna, ay Dajjaal yoo xam ne ay fenkat la ñuy doon, yatuunakum bi bidain min alxadis, danañ leen andil ay bidaa yoo xamante ne dañ koy fent naan yonente bi moo leen ko wax. Man ne yoo xam ne day lam tasmauhu antum wala abaukum, mosu leen koo dégg yéen, seeni bàyyi mosuñu koo dégg. Maanaam li mu bëgg a wax mooy mosoo koo gis ci alquran, mosoo koo gis ci sunna, ay nitay fent ñëw andi ko seen bopp di ko wax. Mu ne fa iyaakum wa iyaahum, na ngeen leen moytu, dénk naa leen na ngeen moytu ñooñee buñ ñëwee, buñ leen fitnaal mukk. Sunu yaay Aïsa radiyallahu anha nee na man ata saahib bidaatin faqad aana ala hadimil islam. Nee na képp koo xam ne dem na seeti nituk bidaa di ko jàppale ca bidaam boobee, kooka ma ngi koy dimbali ci mabbul islam, ma ngi koy dimbali ci mabbul islam. Xadis boobu ñëw na ci Sahih Muslim. Kon mbokk yi, ñu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee, li fi sosuwaat ginnaawam bari na lool, waaye lépp loo ci xam ne boo xoolee ak càllalaam mënoo koo gis ci alquran, mënoo koo gis ci sunna, xayi cëpp la, du wuuteeg li nga xamante ne Moussa Samiri yu bi Moussa demee diyaale ji ak boroomam, dafa fekk fasu Jibril bi nga xamante ne moo daan ñëw, mu dem fekk jeexit ja, mu tibb ca suuf soosee, def ca ay pexeem, sànni ko ci nagu or.
Nag wa daal di naññ, mu daal di ne basurtu bi maalam yabsuru bihi, feeñu nañ ma, wan nañ ma loo xam ne yéen gisu leen ko. Basurtu, waneef na ma, bi maalam yabsuru bihi, ci loo xam ne yéen gisu leen ko. Lu mu def? Nee na fa qabadtu qabdatan min asari rasul fa nabastuha wa kadhalika sawala li nafsi. Xam nga bi mu ko defee sànni ko ci yëkku wi nga xam ne yëkku or la ak wurus, yëkk ko dafa commencé naññ. Te nit ñi dañoo gaaw ci gëm ay xar baax, dañoo gaaw gëm ci loo xamante ne dafa màcc jëm ci karaama. Te buñu gisee ay yëkk woo xamante ne nekkul deret, nekkul yàpp ak deret, waaye or la ak wurus, ñu gis ko muy naññ comme ni ko yeneen yëkk yi defee, loolu kiimaan la. Kiimaan googi nag moo nax nit ñi ba tax mu ne leen haada ilahukum wa ilahu Muusa, kii mooy seen Yàlla, mooy Yàlla Muusa ji nga xam ne moom la diyaale ji. Nga gis kon mbirum feeñu nañ ma fa mu jógee. Ba léegi nag loolu mi ngi gaar lislaam bi, kenn ku nekk di fël ne yonente bi daf maa feeñu, daf maa wax nangam ak nangam, daf maa jox nangam ak nangam. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne mbir yu garaaw ak garaaw ak garaaw la, waaye lu mën a yàq lu baree bare ci lislaam ji la. Kon mbokk yi, lii dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.